Njaboot gi ñoom ñëpp. Kon nag moo tax ma ne ko delloo nga buum ca boy boy ba rek. Sa baay mi ngi woon ci lu baax, seen baay si Ablaye mi ngi woon ci lu baax, wan na leen yoon wi, waaye yoon woowu tegu ngeen ci. Kon nag jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant bu baax, waaye nag maa ngi beral cant général Dieng mii, ndax ab taxawaayam ci kër gi, ci lu nit ñi xam ak lu nit ñi xamut, lu nit ñi yëg ak lu nit ñi yëgul. Ànd kook njaboot gi yëpp, sëñ Jili Kolba bi. Aliou Gueye, ana Aliou, gis naa ko fi. Ana Aliou, nuyu na ma fi léegi ndeysaan. Gileemam gi moo fi moo ko njëkk indi. Moo ko njëkk indi ndeysaan, moom mooy bi fi njëkk ñëw. Tubaarkàlla, ab taxawaayam defe naa xam ne sëñ Fallou Diouf moom defe naa ne seen it fi indi woon mook Jibril Mbaye, ndigal la ma leen joxe ñoom noonu lañ ko jëfe. Ak mboolem taalibe yi nga xamante ne bii ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñi jëf na nit ñi teg ci seen bët, ñi jëf ñi man maa ko xam ak ñoom. Kon nag maa ngi leen sant bu baax, di leen wax ne noonu rek la bisu Sëñ Tuubaa bi moom, képp ku la ciy soññ mi ngi lay bëgg a dimbali, képp ku la ciy sas mi ngi lay bëgg a dimbali. Ndax ñun amuñ lu Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa lu ñu defal lépp, ku nekk xam nga ne ya ku ne ñun ñi ñëpp ku nekk xam nga ne sa yaakaar ji yaakaar Sëñ Tuubaa la du tas. Kon nag moom lépp luy lu baax ñun jàpp na ne wala lu ñu am jàpp na ne Sëñ Tuubaa moo tax ñu am ko. Kon nag sëñ bi amul lu dul lennam lii la na ngeen ma ci santalee sama borom. Kon nag murid bu la ma leen koy waxee noonu laa ko wax, taalibe benn bu war a xaar ñu koy xool soñ ci bi Sëñ Tuubaa bi watam. Leer na sëñ bi waxati na wax na képp ñaar ñu koy fonk, kenn ki fonk keneen ki fonk, ki ko fonk ki fonk am jot mu rawe ko lu ñëpp teg bët. Kon nag yoon waa ngi noonu, maa ngi sant nag mbokki taalibe yëpp, di leen wax comme ni ngeen ko waxee rek, nañu waajal bis bi, ndax bis bi suba la. Fas yéene te damay wax ma ne képp koo xam ne man aju nga ci kër gi rek, man waroo toog lu dul ne da ngaa war a jóg takk sa ndigg, fas yéene gani Sëñ Tuubaa yi sa jot gi yëpp nga def ko ci ñoom. Ngir li ñuy wax naan day bis boo xamante ne bii li ñuy wax naan wolof yi dañuy wax naan benn bëñ donc daa war a weex te fonk. Bis bii rek la ñu Sëñ Tuubaa digal ci loo xam ne moom lañ ko war a defal. Yi des yëpp ay bis la yuy jàpp ko jàpp, waaye bii rek. Kon nag comme bii at baat lay doon te benn rek la, kon bu accès kenn ku ci nekk na ci jaayante gannaaw ba mu ci defee alalam, waaye la ca toppi mooy ci aw ñaqam, te mooy nii ngeen def nii, nekk ca waaña, nekk ci togg yi, yendoo ko fanaane ko, yendoowaat ko fanaane waat ko. Kon nag na ngeen xam ne na ngeen dalal seen xel bu baax, te xam ne Sëñ Tuubaa moom kenn du ci defal, kenn du ci def daal di ñaan naan yàlla Sëñ Tuubaa nangu liggéey bi, waaye yàlla na Sëñ Tuubaa fay. Déedéet, sëñ bi moom bu la narta fay du la xetal ci nga liggéeyal ko. Soo ko bëggoon a liggéeyal sax dana am barrière buy tax doo ko mën a def. Bu la boo gisee ne liggéeyal nga ko wala jëfal nga ko, xamal ne loolu nangu na ko ba noppi. Te kon nag nañu sant bu baax te takkaat ndigal te waajal bis bi rek, te xam ne bis bi du démb du tey, suba la nag. Ñun kër Sëñ Fallu ni ma leen ko waxee rek, ñun dañ ci am cër bu rëy, ndax Sëriñ Tuubaa moo digle bis bi, waaye Sëñ Fallu moo tax ñu naan màggalu Tuubaa, ndax moo ko woote fii fi Tuubaa. Kon nag ñëpp ci am ab cër, waaye ñun waa kër Sëñ Fallu. Kon nag jàpp naa ne ñiy màggal si ñëpp ñun waa nii di ñoo leen ci ëpp ak màggal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke, yàgg fi rek te wér.
Jërëjëf.
Yàgg fi rek Mbacke.
Jërëjëf.
Sa waajur bu baax bi nekkoon ci leen lay aaye. Fexe na ba kenn yóbbu la ci askanu maanaam yi nga bokk. Waaye na ngeen nga bëgg sa bopp, fonk sa bopp, balaa maanaam ay saag saajo, yal na Yàlla guddal saw fan. Nii nga war a mel de Mbàkke.
Waaw, baax.
Yow baax rek nga war a def. Billaay Mbàkke Balla.
Ma ne ko Balla sa yàgg fi te wér.
Kajoor ñëpp a ngi leen di ak bokk si beer yi. Bokk ni mbokk ñaar jox rendez-vous
Wallaay.
Waaw.
Ma ne ko sama fan la doone di ku baax la. Barke borom Tuubaa Mbàkke. Yàgg na. Ku baax la. Barke Sëñ Fallu. Waaye nag nii rek la mën a mel. Ndax nag baayam mooy fondation nit ñi, moo defar lépp nit ñi. Cheikh Abdou Salam nag xam ngeen ne baayam la ko jox. Barke Sëñ Tuubaa. Yàgg fi te wér rek.
La ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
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 Ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Rab, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha.
Téeméer mën naa doon 150, waaye da doon 200. Ñam ñamal bi. Waaw, 500 Mbàkke. Naar nee na 500.
Waaw.
Yaa nag mag la Mbàkke de.
100 at comme ñam ñamal.
Waaw.
Ñun Mbàkke, yàlla nañu ko ci
Walla maanaam ab joolu ko taximaan yam, waaye kon dañuy toog. Ko taximaan sorewul.
Man nee naa leen damaa sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Sëñ bi nee na moom.
Dégg baax na, baax na. Damaa sant Sëñ Tuubaa bu baax, ndax ni ma sant Sëñ Tuubaa mooy jamono ji li muy jaxasoo, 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 Sëñ Tuubaa moom sàmmal na ma sama njabootu bopp gi, mooy ñi nga xam ne maay seen bunt ci moom. Kenn koo xam ne aju nga ci man doo ko gis mukk gis ci moom ak ñàkku taalibe. Kenn ku aju ci ñun, sëñ bi defal nañ doo gis mukk gis ko mu ñàkk ay teggin. Kenn ku aju ci man, Sëñ Tuubaa defal nañ doo gis mukk gis ko mu ñàkk kersa. Waaw, loolu rek doy na sëkk. Te loolu ni ngeen mel nii, ña ca mbedd maag ña ca waaye ña boole gis kenn gis noonu lay def. Léegi gis ko xam ne day wax loo xam te ne bi day kenn mënu koo dégg, te ne day tuddoo ab murit. Wala muy amut ba pare yoonam di nekk loo xam te ni yoon waru caa ne. Wala muy bëgg loo xam te du sëriñ bi, lu dul sëriñ bi. Te yooyu yëpp képp ku ci nekk rek, loo ci dugg rek génn nga sëriñ bi, ndax sëriñ bi du bokk. Waaw, Sëñ Tuubaa du bokk. Day fees yow xol bi fees del wala mu génn ca rek, waaye doo ko rax. Waaw, man nag sant naa Sëñ Tuubaa ba ndax xam naa ne Sama njaboot ji ma sëñ Tuubaa boole moom raxuñu sëriñ bi.
Lay dëgg la.
Waaw, loolu noonu rek la. Nit yi nag damaa wax ne ko bu nekk rek sa kilifa na nekk sa royukaay rek. Waaw, man moom, man mii di seen buntu sëñ Tuubaa, man xam naa ne man am murit laa. Xam naa ne sëñ Tuubaa jaral na ma lu ne.
Lay xam nañ ko Mbàkke.
Xam naa nag loolu la ma sëñ Tuubaa fay ci yéen ñii rek.
Waaw, billaay loolu
Moo tax tubaarkàlla, kon yoon waa ngi noonu rek, Ahmed. Góorgóorlu bu baax te takk ndigg li te xam ne lépp mooy ak taalibe rek. Taalibe nag ak murit, li sëñ Tuubaa diggee yëpp day fekk nag muy nga doon ko moom rek te bu ca rax dara. Li ndigg murit lépp day fekk murit bi bañ koo rax ci dara. Waaye bu ko raxee rek sëñ bi day génn bàyyi ko. Waaw, alhamdulilah ba man gisagu mukk kenn ci sama njaboot di def loo xam ne day di wax loo xam ne bu ko waxee ñëpp ub seen gémmiñ. Ñuy tuddoo ne ki moo ne kii taalibe sëñ Jili Abdou Fatah déedéet. Waaw, alhamdulilah, loolu nag sant sëñ Tuubaa la. Waaye te noonu rek nit ku nekk kay sa buntu ci sëriñ bi dana la doyu sëkk royukaay. Waaw, kon nag jërë ngeen jëf. Amiin.
Yàlla Yàlla guddal sa fan, Mbàkke. Am na solo lool.
Barke Maam Fall.
Lii rek la ñuy doyee sëriñ Mbàkke.
Rek noonu nga jigal sa taalibe yi.
Noonu ngay do, waaw Mbàkke bala.
Waaye balaa ak maaram loolu nga Waaw.
Ku la gën sëriñ la gën.
Waaw, jërëjëf sama
Waaye fu mu mën a jëm dana ñëw.
Màggal gi de moom ñu naan chaque heure compte.
Waaw. Noonu la ñuy war a def.
Chaque heure compte. Waaye ana waa Sow?
Baax bi. Waaw.